Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi muy nekk Jolof daana wax bu leen naan ndoxum kese te boolewu leen koog dara. Ndoxum kese day taayeloo, te ku taayel doo mën a jaamu Yàlla, te ku jaamuwul Yàlla doo dem aljana. Wér na. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, mu ne nañu ko wat, daa mel ne daa saalañ. Saalañ nag mooy bopp bu sëq ak kawar, wallahu ahlam. Sëriñ Balla Busa radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne asalaamu aleykum. Sëriñ bi ne wa aleykum salaam. Kooku mu ne ko Habibullah. Sëriñ bi ne ko loo doon dox? Mu ne ko sama cër laay jël si. Sëriñ bi jox ko këllub tàndarma ne ko Roqiyatu Mbàkke radiyallahu taala anha am na fi cër. Wér na. Sëñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëñ Tuubaa xaadallahu maxtar loo ne ko damaa jàq te jaaxle. Sëriñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa jàng alquran gis yawma yi bëri lool, te bu ci nekk bis penc moo ko tax a jóg, te muy benn bis. Sëriñ bi ne ko mën naa xalaat lool, mën na ko lool, ma ñëw. Daal di dem amub diir dikkaat ne ko Masamba, mboolem yow ma yooyu nekk ci alquran Yàlla yabal na ci jenn yow ma mu dikk wax ak man, mooy yow ma naddu kullu unaasin bi imaamihim. Yàlla nee na bu yowmal qiyaamee kuréel bu nekk ke leen dajale laay soxla, bu ma ko seetee bu sellee ma boole kook ñoom yóbbu, bu selladee ma bàyyi ko fa. Masamba, xanaa ku leen àtte ci sunu jëmm seen xel war a dal? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi ne ko boo demee fa ñuy jaay laj ko lañ nga fekk fa bu ñu sàññi, nga seet ko def ko ci sa bakkan, laaj lu muy jar, bàyyi ko fa dem amub diir, xet ga nekk ci sa bakkan te neex la nga am njëg. Boo dikkee da ngay jënd, da nga koy jënd, boo dikkee da nga koy jënda. Mu ne ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadala ma tara ne ko ba ñu sàññi ngay jënd am ba ñu sàññi wut? Mu ne ko ba ñu sàññi wut. Sëriñ bi ne ko lu tax bi nga sàññi ba xam li ci biir jëndoo ko? Mu ne ko damaa xam ne bi ñu sàññi wut moog bi ñu sàññi ñoo bokk te dara jógewu ci. Sëriñ bi ne ko hakaza mooy nun. Wér na. Nettali bi am na beneen bu mu nurool ci tàmbalikaayam, booba andi woon nañ ko ca waxtaani Sëñ Tuubaa ya xaada lahu la mataloo. Mel na ne booba Sëñ Masamba Diop radiyallahu taala anhu la ci doon waxal, moo ko doon laaj. Booba nag moom itam wér na lool, ndax Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Sëñ Alaaji nee na ma dégg ko. Fi mu ne nag mën naa doon ñaari nettali, ndax sëriñ bi ay leeram mooy tuuru ci xol yi. La jaaxal Sëñ Masamba Diop radiyallahu taala anhu moo jaaxal Sëñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, ba ku nekk di ko laaj sëriñ bi. Li jutta bil maaxil basiri naasiri man bi yuniiru kalkalal muaasiri wajal fuyuudi kalkali muniira quluuba xisbika wasti nuura. Wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu taala nee na saa su ma nee sama borom mu ne ma sama jaam bi, saa su ma ne ko may ma mu ne ma fabal. May ma ji may wax nag dama koy tagg, may na ma ko ba noppi ma di ko ma dikk di ko fob. Wér na. Sëriñ bi bokk na ci ay tegginam, lépp lu Yàlla subhaanahu wa taala di joxe day xool yoon yi mu koy joxee mu aw ca ba matal ko bu wér a wér, door koo ñaan loola. Loolu moo tax lu muy ñaan da koy wóor ne am na ko ba noppi. Akramtani ikraama man ma saa faal wa kullu man aradtahu minka an faal yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xaqadin wala tuxaaji. Nee na itam ci mbindam du ñaanal kenn lu dul la Yàlla tànn mu war koo am. Wallahu taala huwa ahlamu. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Babacar Sarr, mënoo bàyyi mbalaani mooy Yàlla yi ngay ëmbee morsay topp Yàlla yi. Wax ña ma àndaloon da ngeen naan laa ilaha illallah. Daa mel ne booba da doon yëngatu di tudd Yàlla di ci boole leneen. Ëmbee ji nag baat boobu wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu jógee ci géej gi mas naa wax Sëriñ Muxtaar Bintaloo radiyallahu taala anhu ne ko yëg naa ne wagarnu te mooy wormaal nu jot na, ndax bi ma demagul ci liggéey bi sama borom daa bind bi ma demagul ci liggéey bi sama borom daa bind ñaari malaayika wàccee leen ñuy wër àdduna.
Fu ñu dégg ku may tudd, ñu taxaw déglu ko. Bu ñu noppee, fu ma mën a nekk wala boobu fu mu mën a nekk, danañu ma fa fekk ne ma diw doomi diw ak diw wax na lii ci yow. Bu dee aw yiw ñu fay ko, bu dee safaan nu jéggal ko. Waaye léegi saa borom nangootul loolu de, loolu saa borom nangootu ko de. Defar na yaari gaal, benn bi mu duy ko aw yiw ba mu fees dell, ba ca des mu duy ko aw ay ba mu fees dell, mu sànni leen ci jaww ji. Ku may tudd di wax ci man aw yiw, ña koy ñu koy sotti ci ay xéewal, di ko sotti ay xéewal. Ku may tudd nag di wax ci man ab safaan, ñu koy sotti aw ay. Moo tax kon waggar nu te mooy wormaal nu jot nu. Sëñ Tuubaa xaadallahu Maxtaar loo mos naa woo sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ba mu ñëw fekk sëriñ bi ci melo woo xam ne jàpp na ne waru caa fekk sëriñ bi. Mu nar a dëpp, Sëñ Tuubaa xaadallahu Maxtaar loo ne noon naa ko Xamsatoo, daal ne ko aksil. Mu daal di ñëw, sëriñ bi ne ko doxal nii ci ñëw ci wetu ndeyjoor gi. Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg, mu ne ko ku am puudar, te mooy bal yi ñuy def ci fetal, te mënoo jam, baa boo mënee jamit ñemewoo àll bi, da ngay seet jamkat bu mën a jam te ñeme àll bi, nga jébbal ko say puudar. Daal di defaat tekk ba mu yàgg, mu ne ko yéen ñi ma jébbaloon seeni mbir day sooyu leen. Ne waat tekk ba mu yàgg, mu ne ko dugg naa ci àll bi, rëbb naa ba ñëw, la amoon njariñ ci àll bi lépp andi naa ko, dara disul lu dul setal loxo yi ba mën a jëfandikoo ci rëbb mi. Sëñ Amsatu radiyallahu taala anhu ne ko bu ñu ko sañoon day dagaan la foofu. Sëriñ ne ko sañ ngeen ko. Mu ne ko nun day taq gi Yàllaa nu ko binde ba tax mënunoo set, te suñ taq gi du xajamal ci sa set gi dara, te sa set gi suturaal na sunu taq gi. Ma bëggoon nag nga sarax nu, yërëm nu ba nu mën a mel ba mën a jëfandiku ci rëbb mi. Sëriñ Tuubaa xaadallahu la mataloo ne ko noonu la soobee sama borom de. Daal di defaat tekk ba mu yàgg, mu ne ko loolu taxutoon ma woo la, loolu taxutoon ma woo la sax de, dafay gaar rek. Li ma la doon doyee mooy Sidina Jibril alayhi salaam dafay jóge léegi, ma di la xamal ne lu weesu tey bu fi ñëwee siyaar si ma moo ko fi indi, waaye du lenn ndigal lu muy jële ci sama borom di ma ko indil ba xam-xam bu muy xamal, ndax li des ci li may séq ak sama borom de, sama borom seppi na ko ci, dindi na ko ci moom Sidina Jibril ba mu set wecc. Te bu ko ci bëggoon a jox day lu toll ne sarra, te mooy benn fepp suuf, mu seey ba mel ne kawar gu ñu dugal ci ab taal. Lu weesu tey bokkaale gi sama borom gën a bañ man Ahmadul Xadim mooy tudd ma di tudd keneen, tudd Sëñ Tuubaa di tudd keneen. Daal ne ko baa du ngeen ko def? Mu ne ko fasuñu ko yéene de, fasuñu ko yéene de. Sëñ Tuubaa xaadala xumataloo mel ne kuy bëgg a waxaat, daal ne tekk, daal di jël kaala ga teg ci gémmiñam, ne ko li des saa borom nëmmul mu feeñ fii, li des saa borom nëmmul mu feeñ fii. Waaye ba booba nettali bi siiw na lool. Likun bikun sarmadan waj almasir yasa jawfal fara lil wara misla almaharimi xafistu ma siina an iddafaati fala takun an xidmati bi fatimi. Cey Seexul Xadim, kenn du moom. Am na ku mas a andi ab kaamil bu rafet ci Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo, mu koy xool ba mu yàgg, am ku wax ne daa mel ne moo dàq bind Moussa, te mooy sëñ Moussa Alima radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi daa di ub kaamil ba, ubbiwaat ko, yam ci fasadul wasaaxa, mu binde ko nii al wasaaxa ci ak saat. Sëriñ bi ne ko lii de bu doon Moussa du ko bind nii wala du ko defee nii, daal ne ko am sab kaamil. Sëñ Tuubaa xaadala ko lox mataloo moom moo digaloon sëñ Moussa radiyallahu taala anhu muy topp kaamil yi ñuy indi te mu desee wow. Sëriñ Tuubaa xaadala ko lox mataloo mas naa toog ak kenn ci njaboot gi doon xelli kafe ba mu jëfandikoo ci ab kaas ba mu des mu teg ko, soxna si di ko jël mënu koo yëkkati. Sëriñ bi di ko ree, mu ne ko dama cee bëggoon a barkeelu rek. Sëriñ bi ne ko daa amul ndigal, daa amul ndigal. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne demal wool ma Siraaju Njaay radiyallahu taala anhu. Mu ñëw, sëriñ bi rabbale ay baaramam dugal ko ci biir, ne ko dama laa bëgg a dalal alquran, bëgg ngaa dal alquran. Daa di jël alluwa ja ne ko bismillah. Fekkoon na mu bind alluwa ja ba noppi boole kook Sëriñ Moodu Awa Njaay radiyallahu taala anhu. Kon lii dañuy liñ ciy déggee lépp dañuy xamal fonk gu sëriñ bi fonk jàng alquran ak jàngale ko. Ku mel nii nag ku ko am nee na waroo am doo mukk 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 di ko jàngalooy tubaab, ndax bu gënoon dananu dalal tubaab bala moo làq moom sëriñ bi.
Am na ko Sëñ Tuubaa xaadala fu ndax mataloo masa bindloo ab xaaju kaw ci alquran, ba mu ko indee sëriñ bi ubbi ko yam ci wa in taajab fa ajabun qawluhum, baa mu ko yetti yoon ca kaw. Am na ko sa ñaan Sëñ Tuubaa xaadala mataloo ab kaamil, sëriñ bi jox ko ab kaamil ne ko boo demee jàng ko ba mu mokk nga bind ko delloosi ko. Sëñ Abdourahman Njaay radiyallahu taala anhu bi mu faatoo, Sëñ Tuubaa xaadala mataloo nee na ku sakkanuk dund, ku sakkanuk dund, ku sakkanuk dund 50 at, 50 kaamil, 50 doom. 50 at, 50 kaamil, 50 doom. Kon noo ngi ñaan suñu dund gépp nag di ab liggéeyam ci barke moom Cheikhul Khadim, ca na mu ko tànnee ci noonu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Kon foofu la xaajub ñetteel bi jeexe, insha Allahu taala. Suba ak jàmm ñu fas yéene ànd ak yéen ci xaajub ñeenteel bi. Di ñaan suñ borom nangu liggéey bi yëpp, Cheikhul Khadim mi tax ñu koy def mu nangu ko te ful ko, lu ci waaye dégg rek te jëriñoo ko, suñ borom subhanahu wa taala boole ñu yiw bi, barakati Cheikhul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.